Génn Cheikh Baye, maa ngi nuyu di la ziar.
Mohamed, maa ngi lay delloo ziar, na nga def?
Maa ngi sant ba Cheikh Baye. Xulafaawul arba, xulafaaw rashidin, maanaam yoon saa sa moo décidé woon ne Aboubacar, Omar ak Ali ak Ousmane radiyallahu anhu, wala lu mu demee noonu, dañ ko décidé woon ñeenti ñi la wala?
Déedéet, yonent bi dafa wax daal ay xalifaam, waaye décidé wul ne ñeent la ñuy doon wala 10 wala 6.
Kon décidé bi gars yi décidé daal ne Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, ko loolu bi daa la moom, ndax nekkul yonent bi ko décidé.
Tënk xulafaaw yi ci lim sax, tënk leen ci ñeent ni du kiiw yonent bi. Boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñoo koy tënk, fiñ ko ballu loowee xëy na mooy diiru xilaafa gi ci 30 at. Te bu fekkee loolu la, daf leen di ilzam ñu dugal ci ab juróomeel muy Seydina Xasan ibn Ali, ndax moom moo tali 30, bu fekkee xadis boobu wér na.
Ah ok, bi naan xadis bi naan xaw ma sama xilaafa yi 30 at lay doon sama ginnaaw.
Waa alxilaafatu min baadi 30 sana summa takunu mulkan adudan.
Te pour mu mat 30 at yi, boo si dugalee Seydina Xasan si lay 30 at complète li mu dund.
Boo ko ci génnee 30 at yi day manqué 6 weer.
Boo ko si dugalee mu mat. Hee, problème yaa ngi dafa arrêté.
Mais bon, am na yeneen texte quand même yuy wane ay riwaaya yuy wane ne yonent bi lim na 50 xalifa ak ñaar ne moom lay am, wala imaam ak ñaar, te texte yu wér la itamit. Ibnu Taymiya bi mu ci ñëwee am na ñu mu lim.
Maanaam 12 yooyu noonu si suñu téere yi nga koy fekk, si ahlu sunna bi wala si téere cheikh yi la?
Ahlu sunna, ahlu sunna.
Ah. Loolu de maa ngi koy yëg, man damaa jàppoon loolu si téere cheikh yi képp la nekk.
Déedéet, ahlu sunna yi de, ahlu sunna nga koy fekk.
Waaw, mais pourquoi xadis yooyu gars yi duñ ko wax?
Arrangé wut buñ ko waxee dafay kii. Par exemple texte boobu noonu, di nga ko fekk ci Saxiixu Muslim, di nga ko fekk ci Musnad Ahmad, di nga ko fekk ci Sunan Ibn Hibban, di nga ko fekk ci Musnad Abi Dawud at-Tayalisi, di nga ko fekk ci Mu'jamu Tabarani ak ci yeneen téere yu dul yooyu. Bon, bu fekkee texte bi nekk ci Saxiixu Muslim la, mu ngi ci xadis numéro la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bon, boo xoolee Saxiixu Muslim xadis numéro 1821 ak la ci topp, xadis numéro 1821, di nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne laa yazaalu l islaamu azizan ila 12 xalifatan. Islam du dañ mukk di nekk aj di am tedd nga ba koy 12 xalifa di dominer wala di nguuroo. Borom riwaaya bi mu ne dégg naa yonent bi wax ne kulluhum min Quraysh, 12 xalifa yëpp ci Quraysh la ñuy bokk. Mais xam nga lii soo ko waxee dafa am ñu muy dimbale en fait, dafa mel ni dafay dimbale ñuy wax ne mooy li ñuy tuddee duodécimain yeeg yooyu. Mais ci ahlu sunna daal, ci école ahlu sunna, ñeenti xalifa la ñuy wax ne ñoom ñooy xulafa rashiduna yi. Après boole nañ ci kenn ñu ne moom mooy cinquième xalif, ñenn ñi di cité Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhum jamian. Waaye bu dee dañoo bëgg a cohérent ak logique rek, Seydina Hasan ibn Ali lañ ci waroon a boole.
Ah, moo gën a jege, te boo ko ci dugalee atam mu affaire bi man moom daal ci. Mais Seydina Ali amoon na yeneen doom bi bokk tax Xasan ak Xuseyn rek, n'est-ce pas? Wala ñaar ñooñu rek la am?
Ci góor ak ci jigéen am na ay doom. Am na ci góor, am na Muhammad ibnul Hanafiya, doomam la, te daanaka li ko ñoom Seydina Xasan ak Seydina Xuseyn magee sax taxu koo kii noonu, taxu ko bawnu bi, taxu ko chasia noonu. Amoon na itam ay jigéen, Sayyidatuna Zeynabu, Sayyidatuna Ruqayya, Umu Kalsum. Umu Kalsum moom la ñuy wax ne moom lañ mayoon Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu.
Ah bon, kon Seydina Ali amoon na doom ju mayoon Seydina Omar.
Waaw, dañ koy wax de.
Mais loolu dina wér âge bi ni war na mën a am âge bu may na doom ji may doom ji mën a Seydina Omar.
Bàyyil ginnaaw ci biir du xam rek, yow ne jàppal ne dañ koy wax rek nga jàll. Am na Abbas, am na Abbas, am na Abdullah, am na Jaafar, am na Usman, am na Yaxya, am na Ubaydullah, am na Abubakar, am na Omar, am na Muhammad itam.
Te ñooñu ñëpp suñu yaay Fatima leen jur wala faa woon beneen soxna bëgg te Fatima?
Amoon na yeneen soxna yu bokk te Sayyidatuna Fatima, waaye diir ak dund Sayyidatuna Fatima moom, Sayyidatuna Fatima kese moo nekkoon soxnaam. Ginnaaw bi Sayyidatuna Fatima
Après Seydina Fatima la, ok, la ma doom yooyu noonu.
Après Sayyidatuna Fatima ci la jël Asmaa bintu Umays, moo nekkoon soxnaay Seydina Abubakar. Jigéen ji nii bokk na ci jigéen ñi ëpp chance ci l'islam. Baal ma ci micro bi, dafay am écho si. Jigéen ji nii muy Sayyidatuna Asmaa Baay Daaru, maa ngi wax Mohamed mu baal ma ci micro, ngay ubbi sa bos. Sénégal Jomaay liggéeyul quoi. Asmaa bintu Umays bokk na ci jigéen ñi ëpp chance ci l'islam en fait. Maanaam imaginer yow nga nekk soxnaay Seydina Jaafar ibn Abi Talib.
Maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu ci dagg gi.
Ahlan ahlan, Seydi Rasul.
Mais lan moo tax bi nga commencé gars yi daw, gars yi wàcc rek daal di daw, lu tax loolu?
Ah, li ma laaj jëm si ngëneel waa kër Yonent bi tax xëy na rek.
Non, Attendez, je vous donne la réponse.
wala waa kër Seydina Ali ji rek.
Attendez, je vous donne la réponse. Seytaane xajoowut ak ayatul kursi yu, n'est-ce pas? Donc da ngeen di nañ bàyyi ginnaaw ci biir, donc xam on se comprend, on se sait. Seytaane xajoowut ak ayatul kursi yu.
Mais xadis yi isna daa bëri sax, xadis yi daa bëri sax. Moom sax ni mu ko tegalee, borom téere bi ni mu ko tegalee moo ma jaaxal man.
Ñaate xadis bu wér la de moom kay. Xaaral, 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 man ba may ma tuuti ma taalal la caméra bi wan la ko. May ma tuuti Mohamed, def ma ci kër gi mag.
Cheikh Baye, man moom laa doon wax naa was nee na wérul kay, moo tax ma ne was jënd na débat bi.
Was daa feebar, was moom ci boppam moo wérut.
Was ñu mën a wax loolu.
Boppam bi mooy metti, moo tax mu foog ne xadis bi daa feebar moom tamit. May leen ma 2 minutes rek. Was day amee ab sojam ñëw fii bëgg koo transporter ci xadis yi.
Moom loo xam ne kenn mënu koo comprendre quoi, barki Rasulullah. Di daa xaw a bëri ay nappaate nag, diini ji daa xaw a bëri nappaate.
Nappe rek, nappe rek moo fi bëri, waaye ma déggoo benn waay.
Yow bu jéem a def ni Ibn Taymiya, moom fexe na ba bokk, fexe na ba bokk de.
Benn jour dama doon waxtaan ak benn borom xam-xam bu mag, mu ne ma: gis nga Ibn Taymiya, soo ko bëggee comprendre, mu ne ma Ibn Taymiya soo ko bëggee comprendre, dafa ñëw fekk gars yi tënk borom mazahib yi ci ñeent, mu indi ay ixtilaafaat, indi ay xilaaf yu bëree bëri pour juróomeel leen ci wàllu fiqh. Ci wàllu aqida mu ñëw fekk gars yi tënku ci ñaar, muy Abul Hasan ak Abul Mansour, mu indi ay wuute, mu indi ay waxi dofam pour ñetteel leen. Mu ne ma place rek la bëggoon en fait. Mais waaw, boo xoolee mbir mi, c'est un peu drôle, mais tu te dis c'est difficile à démentir quand même. Léegi Mohamed, hadis saxiix Muslim baa ngi ne. Damay ragal nag suñu fi jógee salafis yi tuumaal imam Muslim ne chia la. Was yaa ngi gis imam Muslim chia la, bu fekkee waxu chia la. Nee na saxiix Muslim volume 3 hadis numéro 1821. Gis nga sanad bi, voilà. Gis nga mu ne: sami'tu rasulallahi yaqulu laa yazaalu lislaamu azizan ila 12 xalifatan. Voilà, lii mooy premier kii bi. Mu indiwaat ko yi tamit ci mutaaba bi ci topp. Gis nga Muslim mooy wax, mu ne laa yazaalu hadha al amru azizan ila 12 xalifatan. Gis nga 12 bi, 12 xalifatan, voilà. Ba pare ci jeexantal mu ne la kulluhum min Quraysh, ñoom ñëpp ci Quraysh la ñuy bokk. Gis nga mu continué laa yazaalu hadha diinu azizan manian ila 12 xalifatan.
Kalimatan sambaniha bi nag moo ma jaaxal man.
Moom kay da ngay boole la neex ak la naqari rek, waaye.
Ak koy lan koy ku yóbbu doxal sa école, bàyyi jàmbur mu doxal école am rek, dëgg dëgg nag waaye.
Cheikh Baye, am naa fa question quoi. Léegi xale bi ba mu demee ba àgg ci ñeent, lan moo ko dog ba juróomeel bi amul kon?
Ay ca wash.
Yow kan moo la wax juróomeel bi amul? Yow kay jàppal ne sa école ñeent la ñu wax rek, waaye yonent bi moom lu mu wax day am. Yonent du wax lu amul mukk.
Daa am benn téere kii xam ne Xam ne daa am benn téere bu tudd kii waay inna inna Was xaar mu dugg ci kii bas même tuuti rek, maa ngi tuub de.
Aboubacar rek. Ousmane Ali yow da ngaa xam ñeneen.
Téere bu tudd kii inna mina sabri la nasran, téere boobu xam naa PDF bi la am, mais man nus ko war a xëye bi laa bëgg, moom da laa bëgg lool, damaa xamul nu may def ba am ko rek.
Am naa sama xarit bu nekk côté yooyu, diggante Irak ak Iran, dinaa la ko laajal incha Allah. War naa ñëw vacances xëy na avant tabaski.
Macha Allah. Ah, macha Allah, loolu kay gaaw.
Dinaa la ko fàttali ma ko ngir Yàlla par message WhatsApp, comme ça ma bañ ko fàtte.
Amul benn jafe-jafe, incha Allah danaa la ko yónnee. Boobu moom kooku da di jàmbaar lool, ndeysaan, waaye ndeysaan.
Waaleykum wa rahmatullah.
Ok, dinaa la ko fàttali incha Allah.
Incha Allah.
Mais yii daal, ah, isna achara, isna achara nag, gars yi daal ñu tënk ci ñeent nag, bañu ci nag ñu nekk ci rek doy na waar.
Non, Rafi, xaar rek, question bi ngi foofu rek. Parce que ñeenti ñi am nii, asharatu mubashiruna al janna, ñoom ci lañ bokk.
Waaye ñëwal.
Mais bu nekkee 12 asharatu mubashiruna al janna, kon xëy na 10 dinañ ci bokk, mais kon deux yi, kon ñaar ñoom dinañ ci am garantie, parce que ñeent yi moom bokk nañ ci fukki yooyu nga xamante ne ni ba ñuy dund seen aljana leer na. Léegi bu fekkee dafa dem ba 12, est-ce que ñaari ci des ci 12 yi ñoom seen aljana dina leer? Comprendre lu ma bëgg expliquer foofu? Parce que Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali moom bokk nañ ci asharatu mubashiruna al janna, fukki yi nga xamante ne yonent Yàlla Muhammad tànn na leen, wax na leen ñi ba ñuy dund seen àjjana leer na. Mais bu fekkee léegi tey dem na ba 12, est-ce que kon 12 yooyu yëpp seen àjjana bokk nañ ci ñooñu quoi? Loolu laa bëgg a xam man.
Yow am na ñu bokkul ci asharatul mubashara bil janna te yonent bi seedeel na leen aljanna gu wér. Sayidna Bilal, yonent bi nee na ko bi ma sabaqtana ilal jannati ya Bilal, te Bilal bokkul ci limu ashara boobu noonu. Ñaata nit la yonent bi garantil aljanna? Sayidna Ammar ibn Yasir ak papaam ak yaayam, bi mu leen fekkee ñi di leen mbugal ci Màkka, lu mu leen wax? Sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Maanaam saxaaba yi yonent bi garantil aljana. Man am na sama benn xarit, wala sax sama kilifa la, professeur Ibrahim Maqari radiallahu anhu, taalibe Mawlana Cherif, bind na ci téere boo xamante ne nii lim na lu ëpp 100 nit yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garantil aljana ci ay ahadis yu wér. Kii yonent bi garanti na ko aljana, texte baa ngi nii. Kii yonent bi garanti na ko aljana, texte baa ngi nii. Ñu bokkut ak asharal mubashara bil janna. Dee leen jàng sëñ bi seen téere yi, bàyyi leen di ko def kii, di ko def meuble ci seen néeg yi. Lépp a ngi ci téere yi, dee leen jàng. Léegi nit ki nekk ci asharal mubashara bil janna tegtalewu ne dafa war a nekk xalifa automatiquement. Ñaareel bi, nit ki ñàkk a nekk ci asharal mubashara bil janna tegtalewu ne yonent bi garantilu ko aljanna tamit. Donc ñaari mbir yu bokkul ngay wax fii. Am na sax ñu yonent bi garantil aljana te bokkuñu sax ci asharal. Am na ñu yonent bi garantil ak salaaxu ak mbaax gu wér goo xamante ne ni te bokkuñu sax ci saxaaba yi ci zahir, ku mel ni Sayyidna Uwaysul Qarani radiyallahu anhu. Li yonent bi wax ci moom, soo ko xoolee, yonent bi garantil na ko ak mbaax goo xamante ne ni da lay leer ne ci niti aljana yi rek ñoo koy am, te ci zahir gisante wut ak yonent bi ci zahir. Am na sax ñu yonent bi wax ne ñoom ñooy ay mbokkam, te xadis bi xadis saxiix Muslim la moom itamit. Yonent bi nee na ñoom ñooy ay mbokkam te mosu ñoo gis yonent bi, waaye jox na leen ab màndarga, nee na ñoom ñooy ñi nga xamante ne kenn ci ñoom dafay xellente woon, maanaam dafay ngéeju, su ma gisoon benn yoon rek, su ma mënee gis benn yoon, dana ko jaral mu joxe alalam, joxe ay doomam, joxe léppam. Wesh, vas-y.
Dëgg naa ko.
Asalaamaaleykum. Seydou Sow ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaleykum salaam. Ibnu Shams, est-ce que duñ may Wash mu daaneel? Maa ngi lay delloo ci Wash, vas-y.
Ibnu Shams waxal loolu leer.
Ah, Wash joxe na leen ngay ay ca, vas-y Ibnu Shams.
Yes, mën naa ñëw. Maa ngi lay ziar Seydou bu baax, di ziar Rafiq ak Mohamed, di rafetlu liggéey bi ak taxawaay bu baax a baax. Xam naa nag yaa tax ma yëg Sama sëriñ Cheikh Baye, xam naa envoyé naa la message sa ñaari compte yëpp, yaakaar naa war naa mat un mois wala 2 mois kay. Waaw, ma bëggoon xaw ma nu may def ba jokkoo ak yow. Soxla woon naa la ci bëgg adhéré ci daara ji, wax dëgg Yàlla, di jël ay cours, macha Allah. Rafet lu baax a baax taxawaay bi nag, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Yàlla na Yàlla barkeel, gën la kàttanal, barakatul Quran.
Amin bi jaay rasulillah. Incha Allah dinaa la revenir. Maa ngi ciy jéggal bu baax. Su dee am na possibilité de relancer ma message bi comme ça, su ma wàccee ci live bi ma gis ko, incha Allah. Baal ma nga def.
Bu soo Yàlla, incha Allah.
Incha Allah, jazakallahu xayran.
Waaw, dama yaakaar ni gars yi dañuy daw, dañoo ragal lépp. Man xaw ma dañ leen a kii ñuy wax lavage de rasilu dimaax. Ndax damaa seetlu bi xadis yi commencé rot rek laa gis ñuy wàcc par benn benn di dem. Man ma jaaxal ma ne waaye lii moom nu ma ko mën a comprendre.
Ma ne Rafiq, yaakaaroo ne man suñ jabar yi dañ leen a jàpp temps yi de, gars yi.
Ah, doy na waar de. Ok, non, maa ngi ci suuf, mais damaa
Suñ jabar yee leen jàpp de. Wes.
Lii kenn mënu ko comprendre quoi.
Wes, yaakaar naa.
Ñooñu Mohamed da leen
Daa am benn borom xam-xam nee na bi muy commencé jàng da doon xool téere yi nga xam ne moom la ñuy tere naan bu ko kenn liir, ci yooyu rek la doon dem di ko luñuti, di ko liir. Moom comme demee di ko liir, nekkete yoo nee na foofu daal njëriñ doo nga fa nekk nekkete.
Gaay yi dañ leen a takkal ay lunettes, xam nga lunettes yooyu ñuy takkal fas yi.
Nee na voilà, nee na ndekete yow mooy téere yi jàngale ay médecine, yi jàngale ni ñuy defaree arme nucléaire, comme tey ji exemple daal. Non, lii kenn xamul lan la, barki Rasulullah, jigéenul dinañ sonn de, allahu mustaan.
Voilà, mais Cheikh Baye, comme lu gars yi di wax ni bu suulee néew, bu gars yi defee ñetti paa, ki xam ki mujjee def ñetti paa, am na malaaka bi ñëw di koy laaj xam man rabbuka, man nabiyuka, man kitaabika, ci biir bàmmeel. Loolu moom lu sa xalaat?
Ci sa xalaat moo ci sama xalaat rek. Yàlla nañu yéex a dem bàmmeel, nañ dund ba ci kanam, incha Allah.
Lu ci téere yi quoi, loolu ci téere yi wax, ndax loolu wér na?
Gis naa ko comme ni nga ko gisee rek. Wér naam wérul moom, ñi nekk ci bàmmeel ñoo ko mën a confirmer wala ñu infirmer ko, te ñun demaguñ fa. Yàlla na yàgg.
Was bugut aw lay wu mu yóbbaale, doo ko jàngal rek boo ko amee.
Non, way dafa am lu muy wut, xam naa ko, seetaan ma ak moom rek. Wesh, vas-y.
Yow kay, comme ginnaaw ragal nga débat bi kay, baal ma noppi rek.
Ragal débat, Yàlla tere. Man débat man nekkuma ci débat bi.
Non, comme Laaj bàmmeel bi quoi, laa la dob bëggoon laaj bàmmeel bi quoi, ndax yooyu wér na quoi. Man yooyu laa bëgg a xam. Yenn saa yi wax dëgg Yàlla daf may lënt trop.
Moom daal li ma lay mën a conseiller daal mooy ñaanal Yàlla gudd fan gu bare bare bari, maanaam nga dund 175 ans ñu doog laa commencé ñaanal gudd fan. Benn ñaareel bi, fexeel di nekk ci lu baax chaque fois. Voilà. Kanta ndax danañ la laajam duñ la laaj, bul ko lijjanti. Yow nekkal ci lu baax rek, nekkal ci liñ la digal te wattandiku liñ la tere. Après nag soo demee loo fa fekk nga xam ne loolu la. Sama benn kilifa daf maa mës a conseillé, mu ne ma sooy dem ci place, mu ne ma bul xalaat wala bul considérer ña ngay fekk foofu lan la ñuy sol. Mu ne ma yow solal lu baax rek, solal yére yu baax rek. Boo demee boo leen fekkee ñu sol lu sant Siise, yow nga fekk sol nga lu baax. Boo leen fekkee ñu sol lu baax yi tamit, yow fekk na sol nga lu baax. Donc yow préparel sa bopp rek.
Waaw, côté boobu tam waaw, macha Allah la, waaw, loolu de satisfaire na ma. Mais ñaan gudd fan, est-ce que nit Yàlla comme te Yàlla ne ma war man wa 50 ans laa war a yem, mën naa ñaan Yàlla ba mu ma weesu 50 ans, comme ñaanal nit ki gudd fan quoi, fekk moom mu paas ab tam, parce que Alxuraan yi dañuy jàng ni lan yuaxxira Allahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu xabir bima taamaluun. Maanaam comme te Yàlla du yokk seconde sa dund ndax est-ce que nit mën nañ laa ñaanal nga weesu loolu?
Ah, sama sëriñ dafa dugg si ci live bi nag fi mu toll nii moom. Xam naa ne lépp lu may wax dama ciy njar soow.
Seydi wa Habibi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, ziaratu simdaadin, di yeesal cofeel gi bu baax a baax. Al ilmu qaala Allahu, qaala rasul, qaala taabiu. Ñes, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar, Seydi Mahamadou Amin.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Baye ak waa live bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax a baax. Di am mbégte mu rëy ak kontaante, wax dëgg na Yàlla, ci panel bi. Ndig dama ko dee déglu, di ci jàng lu bare bare, even though man jànguma arab, waaye xam-xam moom daf ma itteel. Léegi ma amoon benn ñaari question yi ma la bëggoon a laaj. Benn bi dafa jëm ci mbiri like xawma si arabic, soo leen di bind thèse, mel ni nga def thesis, not doctor, su nekkul doctorat sax de. Parce que man bi ma doon def thèse, ki ma doon mentor daf ma wax ne, mu ne ma yónni wuñ la pour fact finding mission, maanaam pour nga dem uti liñ la wax rek. Liñ ma sant mooy lépp looy wax rek, amal ko référence di déggalam, ndax bëgguloo déggal du tax nga am moyen nga am manqué si marque bi. Maa comme man business la study, moom laa jàng. So loolu ndax dafa am comme si seen thèse doctorat yi, because su ma understand tax di téere boobu ngeen di wax, fooguloo tamit kooku borom loolu la si sukkandiku ne uti wut dëgga, dafa uti rek lu mu wax, te li mu wax rek mu utal ko cëslaay rek pour mu am maak boobu. Ndax loolu dafa bokk ci sooy def thèse doctorat ci yéen? Ñaareel bi tamit, benn hadis boobu di gars yi di wax ne Jaabir bi mu laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, leeram la Yàlla njëkk a binda. Ma gis suñ mbokk yi dañoo xaw a weddi hadis boobu. Xanaa fas ne yonente bi si leer Yàlla la jógee dafa am lu muy yàq ci pas-pas wala lan? Ñaari question yooyu daal la amoon, yes.
Jaajëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax, Seydi Nour. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyuwaat beneen yoon, di la di yeeslu ci yow bu baax. Wash question bi nga laaj ci walan yuaxir Allahu nafsan iza jaa ajaluha, dafa am lu ñuy tuddee lawxul mahfuz, am lu ñuy tuddee lawxul maxwi. Lawxul maxwi dafa Yàlla bind, mën na koo soppi su ko neexee, mën na koo yokk, mën na koo wàññi su ko neexee. Yamxu llahu ma yashaau wa yusabbitu wa indahu ummul kitaab. Léegi su fekkee ne nit ki dem nañ sax ba ne Yàlla daf koo tànnal 50 at lay dund, du yokk du wàññeeku, mais yaa 50 at ak 50 at, am na koo xamante ne 50 atam yi comme benn fan, am na koo xamante ne 50 atam yi comme ñaari siècle. Loolu barke la ci dund gi la Yàlla di def. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Maanaam Yàlla mën na def yow ak sa doom par exemple ngeen dund, Yàlla def barke ci dund kenn ci yéen ñaar, mu xajal ci dundam gi lu bare bare bari loo xamante ne nii jox nañ nit ay siècle siècle te xajalu ko ci, ba nga xamante ne bés bi dafay mel ni dafay yàgg lool, comme ni ngay amee sentiment léeg-léeg ci saison yi. Xam nga léeg-léeg am na saison yi am nga yëg ne guddi gi moo gën a gudd bëccëg bi, wala bëccëg bi moo gën a gudd bëccëg guddi gi, wala ñaari wala ñoom ñaar ñoo yem. Donc ci dundu doomi aadama yi tamit loolu daf ci am. Am na ñoo xamante ne mën nañoo dund 100 ans, seen dund gi mel ni ñaari fan la, defuñu ci dara. Am na ñoo xamante ne nag mën nañoo dund lu gën a néew loolu, xajal ci seen dund gi loo xamante ne soo ko yenoon asamaan ak suuf duñ ko àttan. Voilà, nan la ko aaya ba waxate woon sax ci inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Am na yu Yàlla di yen doomi aadama bi ci barke, montagne yeeg doj yeeg asamaan ak suuf àttanuñ ko. Yàlla nañu ko Yàlla defal te ñu jeexal ko ci lu neex Yàlla. Léegi kilifa gi, question bi mu laaj ci kii, ci méthodologie thèse, xam naa ne daal bu dee ci wàllu méthodologie universitaire la, képp koo xamante ne azwu na te lim azwu am, kooku jaanam wàcc na.
Voilà. Léegi nag li nga azu, buñ demee fekk ko foofu, yow ndax sa jubluwaay moo doon wéral loolu wala ñàkk ko wéral, dès lors que azu nga, sa jaan wàcc na. Maanaam tey man su ma ñëwee ne la xadis bu wax ne yonent bi nee na l'islam du dañ di am tedd nga ba baa koy 12 xalifa di kiyee, nga ne ma fan la nekk, ma ne la mu ngi ci Saxiixu Muslim. Su ma la ko génnee man sama jaan wàcc na. Léegi ndax xadis bi wér naam wérul, ndax 12 xalifa ak ñaari am nañ wala amul, ndax histoire bi dëgg la wala dëgg, man sama jaan wàcc na en tout cas. Donc bu may bind, su ma defee loolu jox la référence yépp, déjà sama jaan wàcc na ci côté boobu noonu. Maintenant leneen li ci toftalu nag, soit sama commentaire laay def, commentaire boobu moom lañ may mën a chargé. Ahmed Lo su bindee téere par exemple, wala docteur Ahmed Lo comme ni ko ñenn ñi di woowee, su fekkee dafa wax ne moom méthodologie mooy lépp lu muy indi ci téere sufiyanke la koy jëlee, kon li ñuy xaar ci moom mooy lépp lu muy wax mu nekk des arguments à charge contre le tasawuf na jóge. Baleen ma, lépp lu muy wax mu nekk ay argument à charge contre le tasawuf na jóge ci téere sufiyanke yi. Du moment que mu wàcc ci manhajiya boobu noonu, dem jëlee ci téere koo xam ne matul seede ci sufiyanke yi, ku mel ni Ibnu Taymiya wala ku mel ni Ben Baz wala ku mel noonu, kon boobaa dañ ko naan wàcc nga sa manhajiya li nga xamante ne moom nga tëraloon ne ci ngay jaar, et boobaa mën nañ ko accuser de malhonnêteté intellectuelle. Voilà. Léeg-léeg tamit njuumte mën naa am ci azwu. Njuumteeg azwu mën na bañ a nekk par mën na bañ a nekk tayeef. Loolu boroom xam-xam yu bari dañ koy def. Ibnu Xajar loolu dal na ko ci Bulughul Maram. Am na benn téere, am na benn xadis bu mu indi mu azwu ko ci Tirmizi, te xadis bi nekkul ci Tirmizi. Te xam nga boroom xam-xam bu mel ni Ibnu Xajar, wax dëgg Yàlla, su ko njuumteeg azwu mënee dal, kenn muccu ci. Yokku la. Amin, amin, amin Seydi, amin, ñu bokk lépp bi jaay Seydina Rasulillah wa barakati Cheikh radiallahu anhu. Léegi njuumteeg azwu googu su mënee dal ku mel ni Ibnu Xajar, bokkul ak nag xalb te tey ko, comme ni Albani di def léeg-léeg. Loolu tayeef la te dañ ci charge nit intellectuellement. Beneen partie question bi lan la woon? Baal mu fàttali ma ko, Seydi.
Non, mooy affaire yi hadis boobu di wax ne Leer yonent bi.
Voilà. Xadisu Awalu ma xalaqa Allahu.
Waaw.
Léegi xam nga problème bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit ñi dafa am nuñ ko jàppee te dañoo wuute selon seen école. Dafa am jullit ñu baax ñoo xamante ne ñoom ñoo nekk ci yoonu saxaaba yi nga xamante ne ñoo toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Jullit ñoo ñoom ñooy sufiyanke yi ak kuréel guñ mën a bokk, moo xam muy sufiyanke ahlu sunna yi, moo xam muy sufiyanke ci chia yi, moo xam muy ruuxaaniyuuna yi ci mu'tazila yi. Waaye daal mooy ñi nga xamante ne ni gëm nañu ne Yàlla dafa am hiérarchie, kon mbir mi du anarchie, hiérarchie la. Hiérarchie boobu moo tax Yàlla gis ñu fi ñun ñëpp, mu romb ñu fi, tànn kenn ci ñun ne moom mooy interlocuteur am. Ba am ñenn ñoo xamante ne ni ñu texe adi lañ woon ci Màkka di wax naan wa qaalu lawla nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayni azim wa qaalu ma li hadha rasul yaakulu taam wa yamshi fil aswaq. Yàlla tànneef gañ def ba mu def moom moo leen doyul woon, ñu commencé di ko critiquer. Léegi tànneef googu noonu Yàlla def itam, Yàlla mënoon naa wàccee mbir mi directement ci moom, mais mu tànn benn intermédiaire digganteem ak moom. Loolu yëpp mu ngi ñuy wan hiérarchie ak norme yi naka la war a doxee. Léegi jullit ñooñu bëgg yonent boobu noonu, xam dëgg-dëgg gi, ndax Yàlla junj nañu ko ci Alxuraan ci ay aaya yu baree bari. Xad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin benn la ci. Waaye benn jour dama doon waxtaan ak sama sëriñ Mawlana Cherif radiallahu anhu, Cherif Ibrahim Saleh, mu wax ma benn wax boo xamante ne ku ñam zawqu ci Yàlla kese moo ko mën a dégg. Loolu dafa dépassé xelu ab salafiste. Mu ne ma alxuraan yépp, alxuraan léppam, li ko daggee Fatiha ba minal jinnati wan naas, mu ne ma lépp tagg yonent bi la. Ku ko xam ak ku ko xamul rek moo fi nekk, waaye léppam tagg yonent bi la. Mu joxe ci benn sew sew, mu ne ma xoolal subhaanallazi asra bi abdihi Layla min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa assamiu al basir. Innahu huwa assamiu al basir. Ñoom Seydou Nourou ñu ngi fi. Léegi ku xam fiqhu luga dëgg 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 di nga xam sew sew bi fu suñu borom def innahu huwa assamiu al basir. Dafay dépasser niveau jàngkat ak niveau kii. Il faut nit ki am lu mu ñam pour comprendre innahu huwa. Léegi Seydou Nourou neen mu taxaw, kon taxaw naa, duma avancer. Donc boo xamee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee ci Yàlla ci essence am, pas ci bachariyatoom, mais ci essence am, laa xarwa fi zalik, laa xarwa, du lu yéeme en fait. Waaye nag dafa am ñoo xamante ne loolu su saxee du leen arranger, parce que ñoom li ñu bëgg a construire mooy hiérarchie amul, anarchie moo war a am, ku nekk sa kilifa ak bopp nga war a doon. Et par conséquent il faut nga jàppee yonent bi nit comme yow, gëneewu la dara lu dul lim nekk yonent, voilà. Mais à part ça nit la comme yow, bul ko jox benn xorma boo xamante ne da ngay dépasser fi ko Yàlla deg. Benn jour Ibrahima Xarit may wax ni Seydou Nourou xam na ko, dañ doon waxtaan, mu ne ma boo seetloo gaa yi lay wax naan yonent bi bul ko yóbbu fi ko Yàlla yóbbu, mu ne ñun fi ko Yàlla yóbbu sax bul ko yóbbu fi ko Yàlla yóbbuwut, mu ne mais ñun xamuñ sax fi ko Yàlla yóbbu dëgg-dëgg. Ñàkk a xam fi ko Yàlla yóbbu moo tax ci salaatul fatiha ñiy ñaan ne jullil ci yonent bi xaq qadrihi wa miqdaarihi al azim. Ñun yonent bi ba léegi xamaguñ fan la ko Yàlla yóbbu, maanaam fan la tollu Yàlla xamuñ ko ñun. Kon naka la ñuy mën a dépasser foofu ba naan yóbbu nañ ko fi ko Yàlla yóbbuwut? Ki lay wax ne bul ko yóbbu fu koy boromam yóbbuwul, moom xamut fan la ko boromam yemale. Mu ngi mel ni tey ji nit ku ñëw ne la bul ma laaj ci xaalis lu ma amul, mais pour que nit ki mën laa laaj loo amul dafa war a xam fi sa am-am yem ba pare. D'accord? Soo xamee ne man sama compte bancaire rek sama nangam, sama am-am, sama patrimoine mu ngi toll ci 100 millions, boobaa soo ma laajee 110 millions laaj nga ma lu ma amul, soo ma laajee 200 millions laaj nga ma lu ma amul. Mais yow xamoo ñaata milliards laa am, nga ñëw naan bul laaj Cheikh Baye lu ma amul, xamoo lan la Cheikh Baye am ak lu ma amul. Voilà, xëy na amaana yow li ngay foog ne soo ko laajee amu ko, dépassé na loolu des centaines de fois. Peut-être nga foog ne soo ko laajee 10 millions amu ko, te fekk Cheikh Baye mu ngi denc, Yàlla na ko Yàlla, fekk Cheikh Baye mu ngi denc 150 milliards. Vous voyez un peu? Moo tax ñooñu ñiy bañ loolu dañoo xam ne loolu su saxee dafa am lu muy dajj ci seen objectif ci diine ji. Benn waay la woon, considéré comme benn enveloppe bu ñu def lettre, génnee lettre bi nga sànni enveloppe bi su la neexee. Kon buñ saxalee ne ci Yàlla la jugee te moom mooy essence su Yàlla ci jaam yi, moom mooy Abul arwaaxi, moom mooy nangam, moom mooy leer gi nga xamante ne ni moo tax Yàlla amal li mu amal, laa dafay déconstruire loolu. Arrangé wul leen nag, moo tax arrangé wu leen, danañ ko xeex ci anam buñ ko mënee. Ñu njëkk ña ci ñoom nga xam ne mënoon nañoo wéral xadis ak wéradil, danañ fexe dajji xadis yooyu noonu. Ñu mujj ñi ci ñoom nga xam ne mënuñoo wéradil xadis ak wéral ko, waaye mën nañu commentaire, danañ fexe di commentaire ci loolu ñu njëkk ña waxoon. Wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Voilà, bu ko defee Ibnu fulaan wax na, Ibnu fulaan wax na, ngay dégg matin, midi et soir. Waaye innahu huwa as-samiul basir. Vas-y.
Ay Cheikh Baye, loolu lu garaaw la de. Ku toll ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga bugg a man jullit bi ma jàppee ko rek ne benn ku baax la woon rek ku fi jaaroon ñëw indi dara. So dara loolu lu mu indi, loolu moo ñu war a itteel, waaye moom jëmmam war a ñu itteel. Loolu is catastrophic indeed. Because benn time maa ngi demoon seeti Bukar boobu mu nga Manchester, ma ne ñu dem si benn Old Trafford, am na benn bookshop bu fa nekk di jaay ay téere. Ma dugg ci bi, ma laaj ko, ma ne ko amuloo téere bi ñoo Burda, xasida Burda? Mu laaj ma, ma expliqué ko, mu ne ma: "Oh my friend, don't buy those books", maanaam bul jënd book yooyu. Ma ne ko alu tax? Mu ne ma ñooñu dañoo jël yonent bi égal ko si toogu boo xam ne tuuti mu jege Yàlla. Ñoom pas-pas boobu lañ am ci yonent, si ñun ne yonent bi dañ ko ekkati, elevate ko. Ma ne ko well, yéen ñun elevate ñu ko fu romb fi ko Yàlla teg. Waaw, ki jël turam bi boole ko turi kooku, Kooku boobu, kooku moom mënuñ ko toppandoor ba def ko lim def, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jërëjëf, am nañ mbégte lool.
Xam nga dafa am sew-sew yu Yàlla di wax ci Alxuraan yoo xamante ne ku ñamul ci leeru yonent bi doo ko mën a comprendre. Yàlla suy wax ak yonent bi léeg-léeg ci Alxuraan, da ngay dégg mu naan ko alam tara, alam tara kayfa faala rabbuka, ndax gisoo, wala soo koy firi ci wolof, xanaa gisoo li sa borom def, wala ndax gisoo li sa borom def. Alam tara kayfa faala rabbuka bi aad, alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam tara annahum fi kulli waadin yahimuun, alam tara anna arsalna shayatin, alam tara, alam, ndax gisoo, ndax fàttaliku, wala mu naan ko fàttalikul bi sa borom defee nangam, fàttalikul. Bu dee ci suñ, walillahi almasalul ala, waaye bu dee ci ñun doomi aadama yi la, dama naan la kon dafa mel ni man ak yow dañoo fekkee woon benn événement, ma ñëw di ko nettaliwaat ci biir mbooloo mi, fekk yaa ngi fa, ma naan la fàttalikul nangam, fàttalikul jour bi ñu àndee ak Cheikh Mahi par exemple, fàttalikul jour bi ñu demee Medina Baye, fàttalikul jour bi ñu àndee man ak yow London, comme ni ñu nettali léegi ci Seydi Boucar. Donc dimension boobu, sew-sew boobu, soo ko comprendre da ngay xam ne Yàlla am na keneen ku mi, wala am na leneen lu muy adressé ci yonent bi lu dul jëmmi Muhammad bi kese. Am na beneen essence bu muy adressé tax muy utiliser yenn expression yooyu. Léegi nag anzala mina samaa'i maa'an fa saalat awdiyatun bi qadariha, kenn ku nekk da nga ciy jël la nga ci mën a jël. Taw buy wàcc, borom paan day jël paan, borom siwo dëkk siwo, borom pot dëkk dékk pot, borom barigo dékk barigo, waaye géej gi mooy jël li ci ëpp. Moo tax Alxuraan bi tamit kenn ku nekk da nga ciy jël kem fi sa xel tollu rek, voilà.
Incha Allah, yal na Yàlla fay la yaa rabbi, jërëjëf.
Ñes dafay wax ne iza qulta Abdullahi sayyidu xalqihi fa qul fihi ma qad shi'ta. Boo xasee wax ne yonent bi jaamu Yàlla la te mooy sang mbindeefu Yàlla yi, mooy génne nga bokkaale, leneen lu la neex waxal. Xoolal, comme ni Imaamul Busayri wax ci daama daatu nasara, Baye dafa wax lu mel loolu, te loolu moom ngay fekk ci mboolem kilifa ba sufiyanke yi ak borom xam-xam yi bëgg yonent bi dëgg-dëgg te xam ko. Baye dafay wax ne maasiru xayril xalqi lam yuxsa abduha faqul fihi ma qad chita abdan mufaddala. Waxal lu la neex ci moom ginnaaw bi nga xamee ne jaam la bu ñu gënal. Gis nga daggitu bayit bi, abdan mufaddala bi, abdan mufaddala dugal na maanaawu ñeent wala ñetti baytu Imaamul Busayri: daama daatu nasara fi nabiyihim waxkum bi ma chita madxan fihi waxtakimi wansub ila zatihi ma chita min sharafin wansub ila qadrihi ma chita min azami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuridu anhu naatiqun bi fami. Imaamul Busayri li mu bëgg a saxal fii mooy yonent bi du Yàlla, du doomu Yàlla, du dendandoowu Yàlla, jaamu Yàlla la, waaye boroom gëneel la. Bàyyi ñëw ne la abdan mufaddala. Donc génne lépp luy bokkaale nga tegee ko de côté, te walillahi alhamdu, ni mu ko waxee: wa ashkuru rabbi wa ashkuru rabbana alhama al abda rushdahu fa asgaru atbaa'i bari'un min ashirk. Boo xasee dañ ci bokkaale boobu ba pare, saxalal lu la neex ci ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi ëppaloo, xanaa kay nga manquel sax. Wallahi.
Barakallah. Ndey foog naa ne Maolana Cheikh Ibrahim Niass xàmmee na luy bokkaale, du ko def, du ci xiir ay ñoñam. Bañ na ko ba kaamil yi ñuy jàng ni sax wax nañ ne bu wax nañ ñu ne bu leen ko utal bés, ndax soo leen ko utalee bés dafa nuru bida. So xàmmee na bida, xàmmee na luy bokkaale. Goo man du ko xam, xàmmee ko, jàngale ko ba pare ëlbatiku di ci tàbbi. Te dama defal suma mbokki Gambien yi ne leen boo leen yeboo ngeen noppale ko, parce que gars yi nag ñu ngi bari, bugg a bari foofu. Te imaam boobu leen bu xale bu ndaw boobu leen ba mu waxee waxam jure ja, gars yi def sol seen ñuul yooyu, muuru yooyu, dem di ko solidarité ci court house bi. Foofu moom gars yi dañ fa bari. Foog naa ñu nekkoon Sénégal yëpp léegi Gambia la gars yi bugg a toxu fu mu nekk nii. No di tànqal nit ñi nag, ne ko di tànqal nit ñi, di leen sonal. Léegi dañ leen di tabaxal ay jàkka yu ndaw si koñ-koñaat yi. Su ko defee ut fa benn xale boo xam ne xale bu mel ni ki reyoon gëlëmi Saaliwu gi la nekk, ñi nga xam ne lu ñu mag ñi ragal a def moom lañ ko bugg a def loolu ak saraxe Saraxe la. Loolu lañ def xale bu ndaw bii nii. Xale boobu nga xam ne tegal na ko suma oto bi, ne ko boo bindee kaamil, di ma gis xale yi Tuubaa di binda, 7 years old, di binda kaamil te duñ ko xool. Yow boo jàngee Baqara, Ali Imran ba mu jeex te xooluloo ko rek, ma jox la moto bi. Du ko mus a dawal, du ko mus a yóbbu. Ñooñu nag ñooy taxaw léegi ci ko ay minbar, di wax ay wax yoo xam ne wax yu doy waar la ci mag ñi nga xam ne.
Yow Baqara, Ali Imran ngay wax, loolu sori na suuratu Nuur. Est-ce que xam nga ne suuratu Nuur bëri na imaam yu ko mokkalul? Salafiste boo gis muy rëy rëylu di kii ne ko na la taril suuratu Nuur, su ko taree ba mu jeex te yàqu ci benn baat, nga jox ko li nga dagg sa kurus. Suuratu Nuur képp.
Ngoog ñooñu nag ñooy jóg di xas mag ñi, di wax loo xam ne bëgg dégg fan yi sax, dégg naa ko mu ngi wax ne naka la taati kenn du ko indil xadis ne soo julee ba pare wax salaatu ala nabi. Xam nga suñ mbokki soose ñoom dañ suñ julee ba pare ñoo wax fatiha. Soo moom mu ne fatiha boobu nañ ko bàyyi parce que bokkut, du diine, bokkut ci diine ji. Waaw, kenn du ko fi indil xadis buy wax loolu. Ma ne ko man jàng mooy xam ne boo jullee ba ne asalaamaaleykum, génn nga ci julli, boo génnee ci julli
Déedéet. Du loolu sax, baal ma ci dog bi, mais yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bépp imaam bu jiite nit ñi ba pare jagleel boppam ñaan gi walis ñeneen ñi, kooku wuruj na leen, maanaam trahir na leen. Kon ilimaan bu jiite nit ñi ba pare booy ñaan, danga war a boole nit ñi ci li ngay ñaan. Léegi ban ñaan moom moo gën jàng alquran? Te ci alquran ban saar moo ci gën fatihatul kitab?
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.